Deful ni set setoo yi.
Écoute sur
Seet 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 seetlu naa la ah.
Jërë ngeen jëf mbokk yi déglu rajo Futurs Médias. Ginnaaw bi 8 heures tegalee 44 simili, dalee na jàmm seen émission Penco. Ni ñu koy defee saa su ne bu ñu xëyee, waxtaan ak yéen ci ab sujet woo xamante ni soxal na askan wi. Tey ñuy waxtaanee wàllum politique ak choix président Macky Sall ci élection présidentielle yi am ci atum 2024. Booba léegi nag daanaka ñu ngi toog di xaar, mais yëf yi mi ngi am tardement. Tardement bi nag xëy na ñàkkul ni candidat yi nu ñu bëree moo waral loolee. Ngir waxtaanee li ni mel, dañ ci ànd ak docteur Abdou Khadre Sanogo. Ñu ngi lay ziare.
Maa ngi lay ziar bu baax, soxna Fama, di nuyu di tatagal sa auditeur ak sa auditrice yi nga xam ne ni ñoo ñuy teewlu.
Analyste politique nga. Ni ma ko waxee léegi, présidentielle 2024 daanaka 6 mois moo ci des. À 6 mois d'une élection aussi cruciale, ba tey la coalition, la grande coalition Benno Bokk Yaakaar, coalition au pouvoir, ba léegi amaguñu seen candidat, ou bien bu dee am nañ ko it, rendre guñ ko public. Choix boobu noonu, lan moo ko waral fi mu nekk nii, au-delà de candidat yi nga xamante ni bari nañ?
Waaw, mais situation bi mu intervenir la. Donc je crois que am na position yu bëri yu ma si jël ci samay prise de parole en public. Donc je dis benn moment, j'aimerais pas être à la place de Macky Sall. Mais li ko waral nag mooy, de manière générale, au-delà de ñoom li xew seen coalition, mooy ni ñuy defee politique ci biir réew mi. Maanaam surtout soo ñëwee ci nguur, yow da ngay focaliser wu tellement ci li nga xam ne nii moom mooy say ndomba tànk ak say warugar, li nga war a jëf ci wàllu nguur gi, te da ngay fàtte sa parti ak sa coalition. Te loolu probablement ñoom ñëpp kenn réussir ko ci ñi ko ci def. Mooy li ci gën a fës mooy yow da nga war a détaché wu un peu ci say obligation ci biir parti bi, nga dem concentré wu si li nga xam ne nii moom moo nekk aussi ci wàllu nguur li ñu la dénk. Mais ñoom ñëpp kenn réussirul sa dauphinat, maanaam sa ndono. Wala fi nag dafa am lu ñu lépp, nee nañ boo sàgganee sa ndono, soo deful nànk sa mujjin du rafet. Donc jëluñu temps wu xool ci seen biir coalition, après Macky Sall, kan moo ci tegu, kan moo ci teguwaat, kan moo ci teguwaat, parce que en vérité lépp day bettee. Te comme moom toog na ba heure bii, presque en moins de 9 mois, muy soog a wax ni man du ma dem candidat, du ma nekk candidat ci beneen élection présidentielle bi, moom moo indi pëccëxoo bi. Beneen bi ci des nag nekkatul ci responsabilité Macky Sall, parce que wax na ni moom du toog. Beneen bi ci des moom mooy ñi nga xam ne nii ñoom ñooy def politique, bu ñu demee ba war a tànn, la waa ji doon wax day mujj ñëw, ku nekk danaan mën a sudul man du baax. Mais sudul man bu baax boobu nag, ku nekk bu toppee li tubaab di wax ego, maanaam man maa la ëpp parcours, maa la ëpp diplôme, maa la ëpp bagage, ñeneen ñi ne non, bu ñu jël loolu, kan moo fi yàgg, kan moo fekk bi parti bi di fondé wu, kan moo gën a ëpp légitimité, keneen ki ne non, ku gën a loyal ci Macky Sall, ku gën a au même moment ñoom fàtte nañ ni ci biir coalition bi am na yeneen parti. D'ailleurs man ma considéré di parti yooyu sax amaana suñu déggee jiixi jaaxa bi, ñoom dafa mel ni respecté wuñu aussi seen parcours politique. Parce que benn nit jiite la pendant 12 ans, yéen ngeen topp nangu charte yi ngeen tënku ci, muy dem ne bàyyi leen ma ma wutal leen, ngeen topp ci encore. Mais ci ñiy indi jiixi jaaxa bi ak xëccoo bi yëpp ci waa partem la nekk. Pourtant ñoom ñu ngi toog rek di déglu. Donc loolu nag visiblement mooy li waa ji doon wax, on a un problème foo xam ne nii da nga war a procéder à une mort individuelle pour la résurrection collective. Maanaam ma fàtte sama bopp, ma def entre parenthèse sama bopp pour intérêt collectif bi. Day wane ni rek politique gu Sénégal, ci opposition comme ci pouvoir, intérêt général soxalu leen, ku nekk sa bopp moom moo la soxal.
Ki nga xamante ni moo di Pathé Mbodj dab nañu, ñu ngi lay nuyu, sëñ Pathé.
Waaw, maa ngi lay fay, soxna si.
Analyste politique nga, kon waxtaan wi gis nga ni nga ko dabee léegi léegi. Alors j'ai envie de poser une question. Président Macky Sall, bu ñu daan tudd mandat bi, da doon bañ bàyyi leen sama mandat bi, parce que bu teelee wax ni xëy na candidat la, gars yi la ñu waroon a liggéey xëy na dootuñu ko liggéeyati. Mais finalement, est-ce que amul raison ci gars yi nga xamante ni ñoo di ànd ak moom, di seen di ay fidèle compagnon président bi, tey ñu xam ni bëgg na am benn candidat unique bu coalition, mais kenn nanguwul bàyyi?
Dafa naa mu mënul am raison. Boo dégloo li Cheikh Ahmed Tidiane Sy wax barki démb, ñu xam ne loolu la. Xam nga, nit boo ànd ak ay nit, da nga leen di faydaal, da nga leen di fulaal.
Mooy ku nekk nga jox ko gëddëm, nga xam ne ni dafa am ñoo àndal, te ñooñu tamit mënoon nañu beddeeku dem seen yoon. Bu ngeen àndee, nga xam ne yéen a ànd. Naam, xëy na bu ngeen di ànd day fekk ni yow mii sa bopp tollu nga tolluwaay boo xamee ni mënul jaar. Mooy par exemple candidat deuxième tour, bu ñeneen ñëpp ñëwee jàppale ko, xam ne ni pratiquement mooy jàll. Moom li ñu waxoon Ablaye Wade, bu àndul woon ak kenn moom mooy jàll. Macky Sall bu àndul woon ak kenn moom mooy jàll. Waaye li leen wax mooy boo ànd ak ay nit te xam ne ni te seentu suba da ngay lal loo xam ne ni dana fexe ba sa dono dana neex te du am tolof tolof. Fi mu nekk dono gi am na tolof tolof, ndax moom moo bañoon donoom, moo bañoon donoom si ñaari fànn. Bu njëkk bi, yaakaarul woon ni day dem. Ay bu ma waxee dama waaw, bu ma waxee déet ak yooyu yëpp, nit ñi duñu liggéey ak kii. Bu fekkoon tëral na ci àndam ak ñi mu àndal, muy ci biiram wala muy ci ñi ko jàppale, bu fekkoon tëral na yoon boo xamee ni dina wóor ni bu demee ba am tolof tolof, xam nga constitution bi dafa waxoon ci njëlbéen, bu président bi demee ba am tolof tolof ba wàcc te mandaam jeexul, président assemblée. Loolu moom leeroon na. Mais ci mbiru politique dañu war a tëral, moo doon li ñu doon def numéro 2. Moom daf ko bañoon. Daf ko mos a bañ. Li mu ko tegtale taxawul na moo ko waxee ni Youssou mooy sama numéro 2, xam naa Wade nu mu mel, dafay dem ger ko mu kii, yooyu taxawul. Bu fekkee ànd nga ak nit te mu wóor la ni nit ki wóor na la, topp na la ngir Yàlla, loolu tamit da nga koy fulaal tuuti.
Te parti bu mag sax, parti day am numéro 2.
Non, parti daal di am nu muy taxawee. Ñu ni bu fi Macky jogo ndey jógee, kii moo fi nekk. Xam nga tey jii mi ngi nekk ci ay tolof tolof boo xam ne ni mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk bu fekkoon tëral nañu yoon boo xamee ni bu Macky demee, ko constitution bi waxee, président assemblée mooy dem. Mais ñu wax ni ci biir APR wala ci biir coalition, en cas de départ du président, c'est Moustapha Niasse qui va assurer l'intérim ba organiser ay élections. Yooyu yëpp boo ko defee, kooku ku baax moo ko mën a def. Waaye bu fekkee ne da nga topp naan bu ma waxee ñii duñu liggéey, bu ma nee waaw ñu ni duñu liggéey, bu ma nee déet kenn dootul liggéey, te fekk moom jeexal na ba pare. Parce que moom xam nga li gën a ci Macky mooy depuis 2019 dafa jeexal. Li mu jeexalee moo xam ne dernier mandat la, li fi des yëpp ay waxu naxate sandang la, comme ni ko xale yi waxe.
Jërëjëf Pathé Mbodj. Ma ñëw ak yow Abdou Khadre. Alors li ñu seetlu mooy récemment am na ñoo xam ne dañ leen a désigné genre médiateur, Modou Diagne Fada, Oumar Sarr ak Abdoulaye Baldé. Président bu demee ba def loolu, c'est que vraiment mi ngi ci dilemme, li tubaab naan dilemme dëggantaan.
Mais de toutes les façons, dilemme, en tout cas en tout état de cause, il ne trouvera pas une solution par rapport ak problème bi mu dugal boppam. Je crois que loolu laa la wax ci njëlbeen gi, moom ngeen théoriser ci numéro 2. En réalité, su amul lisibilité, mu leer ni man su ma fi jógee kii moo fi war a nekk, ngeen teg charte yooyu bu leer nañ. Donc visiblement, parce que li ci gën a paradoxal mooy ñi mu yónni ñuy def médiation sax ñoom, mais ñooñ fan lañ jóge? Du biir PDS lañ jóge. Ñoom ci seen bopp, à un moment donné, ils ont eu le même problème. Parce que loolu moo ci paradoxal quand tu me dis Omar Sarr, Ablaye Baldé, Modou Diagne Fada, mais ñoom ñëpp problème bi posé wu na biir PDS. Kenn bëggul am successeur, ñu diriger, ñu on a désigné Karim Wade, mais ñoom ñëpp ñu dem seen yoon. À un moment donné, problème mu numéro 2 moo posé wu woon. Soo nee Idriss Seck ñii mer, soo nee Macky Sall ñii mer. C'est un problème global ci sunu landerneau politique. Donc amul benn médiateur bu Macky Sall mun a désigner. Moom moo mënoon a régler woon problème am effectivement depuis 2019. Mais man li ma jàpp mooy en réalité bu waxee ni non, su ma ko waxee ñu ne non duñu liggéey, man c'est mon intime conviction, sunu ginnaaw la nekk, du ma ci ñëwaat, mais man dama jàppoon ni moom benn moment dafa bëggoon a def, dafa bëggoon a présenter candidature. Loolu nag bi mu demee ba ci biir, moom moo xam quelles sont les raisons, pression yi, ñan ñoo ko ñaan, ñan ñoo ko tinu, ak lan la gis, ak luñ ko seetal, je sais pas. En tout cas
Mais Abdou Khadre, fi mu nekk nii, yan issue la am moom président Macky Sall pour mën a am un candidat boo xamante ne dina teewal coalition, parce que mënuñoo bañ a am candidat quand même?
Dina choisir benn. Macky Sall dina choisir kenn, dina am candidat. Benn affaire kay la war a def, moom mooy mu jël courage am entre ses deux mains, mu ne man kii laa jàppale ci élection bi. Par contre loolu bu ko defee ba pare, munul empêcher ñeneen ñi ñu teg seeni candidature. Ça c'est pas possible. Maintenant li mu mën moom mooy peut-être sañe bi Mu xaw ko hémorragie bi, mu xaw ko limiter. En quoi faisant? Mu def de telle sorte que ñaari kàngam, par exemple, qu'il essaie de voir entre Boun Abdallah et puis Amadou Ba, bon, kan ñaar ñaar ànd ci benn bloc. Mais en tout état de cause, je l'avais dit depuis le début, ñoom na leen leer ni waxuma la sax, dégg nga li la Jean-Paul Dias wax bërki dem, il a été clair, et du moom rek moo ko wax, nee na même candidat bi ñuy désigner, ñoom dañuy xool lu leen arrangé ak lu ñu leen dul arrangé. La vérité, c'est que nii li ma waxoon ci Yewwi Askan Wi, ne leen da ngeen di sonal seen bopp, terminus lamp ñii dañuy nekk foofu, mais ñu bëri dinañ dem seen, c'est la même chose. Benno Bokk Yaakaar atteindre na li nga xam ne nii mooy terminus am, te loolu yaa ngi koy xam jour bu Macky Sall waxee ni kii mooy sama candidat.
Da nga ragal day tas.
Non, waxuma sax biir APR de. APR d'abord dina am plusieurs candidats yoo xam ne nii duñ ko déglu, parce que xam nañ ni visiblement, bon, déjà yaa ngi dégg fan yi ay ministre conseiller ñu xaar ba Macky Sall dese tuuti, parce que problème bi mooy autorité bi mu waroon a am, c'est-à-dire li nga xam ne nii moom la ko nit ñi waroon ragale. Nit ñi xam nañ ni 6 mois yi ci des, bon, décret même suñ la jëlee ci poste direction wala ñu jëlee la ci poste ministre, c'est pas si grave que ça. Alors que bu ko defoon au moment où dese ne ko presque à la limite mandat bi des yëpp, mais dafi doon profité ñëpp ñi nga xam ne d'accord uñu, mu génn leen ñoom ñëpp ñu dem seen yoon ci biir parti, mu desek ñi nga xam ne nii c'est les principaux convaincus, mu continuer ak ñoom. Mais fi mu nekk nii moom, bu ko waxee ba pare, APR dina am biir Benno, di nga dégg ñu nekk ci flanc wu PS wala ñu nekk ci flanc wu LD wala ñu nekk ci flanc wu yeneen parti yi, ñoom tamit ñu samp seen.
Mais Abdou Khadre, ce qui est contradictoire mooy au lendemain de l'annonce de la non candidature de Macky Sall, ñoom dañu ne jox nañ ko carte blanche. Na tànn koo xam te ne moo ko gënal ci coalition bi mu
Xam nga dañ lay wax ne xam nga entre le discours ak l'action. Loolu yow Sénégal nga nekk, yow xam nga ni Sénégal dañuy joxe bopp rocc làmmiñ. Parce que visiblement loolu lañ koy wax, loolu moom mooy jox nañ la sunu kàddu, jox nañ la lépp. Su fekkee ni mu tombe nga choisir ki ñu bëgg nga choisir. Déjà biir Assemblée nationale, député ya fa nekk rek, kenn ku nekk am nga sa candidat ci biir présidentielle. Moo tax ça va être complètement extrêmement difficile. Moom moo war a mu def choix am ne man choisir naa kii, moom mooy candidat wu sunu coalition, moom laa jàppale. Mais aussi mu laisser la responsabilité ak aussi la liberté aux autres candidats hommes politiques yu nekk ci biir coalition bi ñu samp seen dënd, parce que mënoon na ko réussir, mais même dernièrement amoon na beneen aussi porte, beneen issue, même lu mu xat-xat, il fallait juste nga def ay primaire. Même lu mu xat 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 xat, il fallait juste nga def primaire, nga xam ne nii ku betteeku, les gens vont se rendre compte que en fait yow buggoo peut-être continuer ci mouvance ak ligne bi nga xam ne nii moom mooy la ligne démocratique tracée. Mais fi mu ne nii moom, amul Macky Sall prouesse bu mu munti def ba mu réussir ce coup-là. Il va choisir un candidat, d'autres personnes vont se rebeller, samp seen candidature biir Benno aussi, ñeneen samp fa. Alors su boobaa aussi na bàyyi Sénégalais ñu choisir ki nga xam ne nii moom moo leen gënal ci ñoom.
Démocratiquement. Jërëjëf docteur Abdou Khadre Sanogo, analyste politique. Damay jeexalee ak yow Pathé Mbodj. Pathé, daanaka laaj bi ma laaj Abdou Khadre laa la bëggoon a laaj: yan issue tey le président Macky Sall am génn ci impasse bi mu nekk nii?
Waaw, xam nga li wax ji dafa yomb ba pare ñu koy daw. Dinaa leen wutal, dinañ def consultation. Moustapha Niass dana leen jëkki, Moustapha Niass bu paree dana ma wax bu ma. Depuis le 15 juillet ñi ngi topp di toltolaan loo xamee ni mi ngi seen biir te nangu wuñ ko wax. Ki ñu bëgg a jël, xëy na ñoom bëgguñu ko, ki ñu bëgg a mënu leen gañeloo. Ñu nekk foofu nag di télé télé fii. Bu Abdou Khadre jógee ni man de xaaral bokk ma dox si loo xam ne kenn sant ko ko woon, bu Pathé boo jógee ni xaaral ma dox si dox tànku jàmm, bu Mansour jógee, ku nekk jóg di dem. Day mel ni daal dañuy fooye nit ñi daal. Macky Sall daal, bu fekkee ni taxaw na ba pare, mi ngi dem, na wax ki ñu choisir. Niass wax na ko ki mu choisir yàgg na. Avant muy dellu affaire ECOWAS yi, parce que chaque fois aussi day am occasion, damay tukkeeg damay ñëw, mais tukkeeg taxul nga bàyyi sa kàddu ginnaaw. Da tax dina tukki, ñu ne ñu génne ay décret yu mu signé. Kon ay damay tukkeeg damay dem Umra, damay dem ECOWAS rek, damay dem crise Niger rek, yooyu yëpp ay waxu kasaaw kasaaw la. Li am daal mooy taxawal nañu li ñu taxaw, wax nañ leen li ñu wax. Xëy na ki leen wax neexu leen, ñuy jéem a kii ci seen biir noonu.
Pour jéem a naxal seen bopp, mais seen bopp rek la ñuy nax. Lii muy def nii, ni la ko Abdou Khadre waxee, loolu mooy bu fekkee ni jeexal nga, jeexal nga. Nit day gëm Yàlla, xam ni jeexal na. Ak ku mu mën ci samp tey, defe naa dafay jeexal. Bon, xëy na nag jeexaleen bi moo ko dul neex, ndax xëy na am na loo ko siy topp. Loolu daal mooy, defe naa mooy wax ji daal. Li ci des naan nañuy jël Amadou Ba wala nañuy jël.
Te koo tudd rek ñu ne la keneen ki la. Aly Ngouille, gis nga moom tamit ambition yi nga xamante ni wax na ni am na ko, parce que nee na bëggoon na dem 2012, demul, mu xaar 2019, tey jàpp ñu ngi 2024, moom nee na jot na mu bokk, mu nekk ab candidat.
Waaw, xam nga moom bu làmb ji sàjjee rek. Youssou defoon na ko fi 2012. Daf xam nga samp ndënd yomb na. Waaye xam sa bopp aussi dana la yokk sutura daal. Waaw, loolu daal la ñu mën a wax. Ku nekk daal mun man mi sax mënoon naa candidat. Am na sama benn xare bu ni ma yow boo nekkee candidat ma woteel la, mais moom rek moo may woteel.
Jërëjëf Pathé Mbodj, analyste politique, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal bu baax ki nga xamante ni moo di docteur Abdou Khadre Sanogo, nekkoon analyste politique, nekkoon ci waxtaan wi, di jaajëfal bu baax Serigne Saliou Seck mi nekkoon ci réalisation bi, di jaajëfal Abdoulaye Diop ci technique bi, Yacine Pouye ci digital bi. Yendoog jàmm.